ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. يقول لي ما لا يكون لبسر مولد أفضل البرايا من بسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk talibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di amaan mbégte ci ñu dajawaat ci jataay bi, muy ñetteelu fan bi ci weer wi, wala boog ñetteelu guddi yiñ ko bi ñu ko defagul. Di ñaan Yàlla mu nongul nu lépp te bégal ci sëriñ bi te defal nu ci ngën ji pay ci daraje Sëriñ Tuubaa. Di fas yéene itam àggale fi ñemoon démb ci dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne wax nañ ne mooy lépp sëñ bi. Sëñ Tuubaa bi set mën nañoo indi lu mat lu xaw a jege, maanaam lu bare bare bari ci ay xasida yu bari yoo xam ne lépp da ko wax ci yonente bi. Set mënoon nañ koo tàmbale. Bokk na ci li ma bëgg a tàmbale tey ji mooy li mu wax ne buxyati himmati wa aqsa matlabi Muhammadin wasilati di arabi. Nee na maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam, buxyati himmati mooy càkkutéewul sama yitte, maanaam yitte sëñ bi ne jëmul ci lu may sàkku yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Aqsa matlabi maanaam li gën a sori, li gën a rëy ci li may sàkku ak li may wut, ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara waxit ne wasilati wa matlabi wa munyati wa jannati wa junnati wa buxyati sayiduna Muhammadun afdalu man mada wa man yaati wa man fii zaman. Ndax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama wasila, mooy sama càkkutéef, mooy sama mébét, mooy sama pakk ci lépp loo xam day lore, mooy sama ajana, moom sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waxtaane ak dundam, wax naa fan yépp ne am nañ yaakaar ci ne lu koy neex lay doon, luy bokk ci la koy bégal lay doon. Yàlla na Yàlla boole ci mbégam moom sëñ bi te defal nu ci lu kawe suñ njort. Ñi ngi tolloon nag ci ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu daataa woote li ko Yàlla yónni, bi ko Yàlla daataa yónni, ni mu nekke woon ak waa Makka ak ña nga xam ne ñooy ay bokkam. Tey nag ñu bëgg a tàmbali ci bi nga xamee ne Yàlla yónni na ko, te xam nga ne booba mi nga am 40 at. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu amee 40 at rek ci la tàmbalee woote. Xam ngeen ni yonente yi daanaka ñoom ñëpp ku ci am 40 at ci la Yàlla yónni. Li ci ëpp yonente yëpp, ku ci ñi ci Yàlla yónni, ñu ci ëpp dañuy dem ba am 40 at Yàlla doog leen a yónni. Moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam bi mu amee 40 at, ni mu njëkk a feeñe yonente gi mooy da doon Yàlla da ko bëggloo ak beru, muy génn dëkk ba di dem fi ñuy wax xaaru Xiraa. Xaaru Xiraa ab montagne la wu nekk ca biti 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 Makka. Nekk ci montagne yi ñu ngi ko wax Jabalu Nuur. Moom Makka daanaka 3 kilomètre lay ci lay xaw a toll diggante ak Makka. Yonente bi nag foofee la daa dem. Bu masaa di demit day jël ak njabootam yóbbaale leen bañ jege ko, mu samp foofa ay xaymaam ak nekkuwaayam, di dem nag ci kaw montagne ba. Montagne ba yéeg fa ba léegi si yombut, ndax mi ngi guddee lu mat 4 mètre ci kaw jëm kaw. Yonente bi nag doo fa daa yéeg ba fi mu ne nii bari na ñoo xam ne dañ aj Màkka te duñ fa yéeg, ndax guddaay ba ak sonle Ga nga xam ne moom la coono bi nga xam ne moom ki koy yéeg noonu moom lay daj. Montagne woowee nag fa la daa dem, ëpp na sax 4 mètre, maanaam jëmmi pax mi, jëmmi xunti ma nekk ca kaw moom laa bëgg a wax ne mooy 4 mètre, tolloog 1 mètre nag la yaatoo, 1 mètre la yaatoo. Foofee nag la daa dem ba ca kaw, mu dugg fa, toog fa di seetantal ak di xalaat ci digganteem ak boromam ak li aw nitam nekk, te mu wóor ko ne du dëgg, te gisut leneen lenn daanaka leen ci mën a xeetali. Xam nga boobu waa Màkka, xam ngeen ne dañ doon jaamu ay xërëm, xërëm yoo xam ne dañ ko yett, defar ko ba mu nuroog nit, di ci defar yu mag ak yu ndaw, di ko jaay, nit ñi di ko jël di yóbbu seeni kër. Xërëm bu ne ñu ne xërëm bii mooy ngir am nangam, ngir takk soxna, am na xërëm boo xam ne moom ngay wut ngir sa commerce dox, am na xërëm boo xam ne moom loolu lay jago. Noonu lañ ko toppe woon. Ni nga xam ne Seydina Omar nettali nañ ne moom wax na ne xërëm yi ci mas naa fàttaliku lu xoromu, mooy xërëm yi dañ ko daa defar léeg-léeg ci mburu. Nga xam ne wax na ne kenn ci ñoom daana tukki lu sori yor xërëm bi mu nekk mburu, nga xam ne bu demee ba jaaxle ba jaaxle xërëm bi ci boobu lay far xewloo. Loolu lépp nag Seydina Muhammad gis ko, xam ne lii ay caaxaan la. Taxoon na Yàlla soppaloo ko beru, muy beru di xalaat ci lu bare bare bari ci àdduna bi ak li ci aju. Bi nga xamee ne itam am na 40 at rek ci la tàmbali beru boobu, waaye itam ci la tàmbali di gént gént yoo xam ni lu ci ne nam ko génte bu xëyee noonu la ko gisee. Foofu la yonente gi tàmbale, mooy dafa am 6 weer yoo xam ni mi ngi tàmbalee ci weeru wii nu nekk, muy weeru gàmmu wa ba ca koor ga. Diggante 6 weer yooyu day def lu mu fi gént. Xam nga ne ci ca koor ga ci la ko suñ borom yónni, ci la Jibril ñëw ci moom, njëkk a ñëw ci moom. 6 weer ya ko jiitu nag da doon def lu mu gént rek bu xëyee nam ko gént woon la koy gis, la koy gisee. Loolu la yonent bi coom moo wax loolu. Bañ àggee ca koor ga nag, benn bis rek la toog ci xunt bi, jekki-jekki Jibril ñëw, di malaaka moo xam ni keroog la ko njëkk a gis. Yonent bi moo ko daa nettali, li soxna Aysa nettali, te wax ne yonent bi moo ko nettali, wax ne daa jekki-jekki fi mu toog rek malaayka mi jekki-jekki nit, maanaam taxaw ci kanamam, yor jëmmi nit la amee. Nee na bi mu ko séenee rek daa tiit moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na Jibril ne ko iqra, jàngal. Mu ne ko man duma ab jàngkat. Ne mu gësam ko gësam ko gësam ko, bàyyi ko, ne ko waat jàngal. Mu ne ko man duma ab jàngkat. Ne mu jëlaat ko taf ko ci boppam, gësam ko, doo ko wax nag ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa linsaana min alaq, iqra wa rabbuka lakramu alladi allama bil qalam, allama linsaana ma lam yaalam. Foofu la yem ci ay, foofu la yem ak moom. Daal di ne mes nag moom malayka bi. Bi mu demee nag, nee na yonente bi nee na mu daal di tiit mu rëy jàpp ko, mu daal di gaaw rek wàcc dem këram fa soxna Xadija, ne ko nag man daal tey li ma gis moom doy na waar. Ne bi mu agsee ci kër gi sax daa tàmbali wax naan zammilooni, mooy muur leen ma, ndax booba mi ngi des ci bët yi ak xel mi, mu mel ne day jàndoog moom ba tey li mu gisoon. Te Jibril, xam nga yonente bi gis na ko ñaari yoon ci meloom. Am na ñu wax sax ni yoon wu njëkk woowu da ko gis ca melowu mag wa, maanaam ba muy dem da ko séen mu nekk ci melowu mag wa, mooy daa fees gox yëpp, nga xam ne lépp boo jëmm ji daa fees mbooleem asamaan seeg suuf si yëpp, nga xam ne lépp day mel ne jëmmam ji da ko fees. Riyaay boobu nag ak màggaayu jëmm jooju mu gis, nga xam ne am na net li boo xam ne dafa xam ne am na ci laaf lu xaw a jege 600 laaf, maanaam mbindeef mel noonu la mës a gis. Loolu moo ko mooy li ko tiitloo bu wér a wér. Bi mu ñëwee nag soxna Xadija ne ko daal man li ma gis, nettali ko ko. Soxna Xadija la mu ko njëkk wax mooy yow daal ak lu mën a xew rek Yàlla du la gàcceel, ndax yow nit ku baax nga, te ku mën a jokk mbokk nga, te it ku mën a dimbalee nga, moo tax Yàlla du la teg gàcce mukk.
Lii xawma lu mu mën a doon, waaye du doon loo xam ni lor lay doon di jëm ci yow. Fekk soxna Xadija am na baay, am na doomi baayam ju ndaw ji ñuy wax, ku ñuy wax Waraqatu bnu Nawfal, nga xam ne doomi baayam bu ndaw la. Ca la ko yóbbu nag Waraqa moomu. Ba mu demee fekk Waraqa doon ab nasaraan, chrétien la woon, bu mënoon a jàng itam ibra, li ñuy wax ibra, làkk li ñuy wax ibra da koo déggoon, muy làkku juif yi, ba pare daa ci bind lu ko neex, nu mu ko neex la ko doon, la ci doon binde. Xamoon lu bari nag ci mbiri diine yi moom Waraqa. Loolu moo tax soxna Xadija yóbbu ko ci, ne ko kat sama borom kër bii dafa am lu mu gis, nettali ko ba àggal. Waraqa xamal ko ne ko lii mu gis de, su fekkee noonu la ko gisee, mooy malaayka ma daa dikkal Seydina Muusa, kooka la, loolu rek la mën a doon. Ne ko de yow de xam naa ne kon yaay war a nekk yónnenteb jamono ji, bis boo tàmbalee woote de aka neexoon boo mu fekk ma ci sama waxambaane, ndax boo dinaa la jàppale ba buñ lay génne ma taxaw ci sa wet. Yónnente bi ne ko waaw, ñoom kon dinañ ma génne. Mu ne ko amul sikk, ndax lii ngay woote muy ak yónnant, ku ko mos a woote rek say mbokk duñ ko xam, moo tax dañ la noonu ba génn la. Ci loolu nag, loolu tam xaw naa dalal xelu yónnente bi, ndax yónnente bi ci njëkk dafa wax Seydina Soxna Xadija ne ko man damay ragal mu doon mbirum jinne, mooy jinne yi, ndax boobu jamono ñëpp xam nañ ko, jinne xam nañu sadd nit, di feeñu nit, di ko dofloo, loolu la ragaloon. Bi nga xamee ne Waraqa nag te muy xam mbiri diine yi xamal na ko loolu, ci la xam, ci la daal di xelam tàmbali dal. Yàlla dogal nag yonente bi ginnaaw ba muy delluwaat ca xunt bi, maanaam bi mu xamee ne lii xëy na du mbirum jinne, ci la tàmbali delluwaat ca xunt ma. Waaye yonente bi ci moom danaa wax net li ci li nga xam ne noonu la imaamu Tabari net li wax ne booba moom am na jaaxle gu mag ci boppam, ndax xam na ne lii nii su fekkee ak yonent la Yàlla di ko yónni, ak wax ji mu ko jot a wax muy alxuraan jii nii, amul sikk ne waa Màkka dañ ko tuumaal ne ko yow ab saayir nga, ab waykat, wala dangaa dof, ñaar yooyu faaw ñu tuumaal ko. Te loolu ñaar yooyu mooy li ko gënoon a naqari ci àddunam, maanaam ab waykat, mbirum way moom soxalu ko woon, ak ndofit nee na mënu koo maanaam gàddu. Nee na ñaar yooyu mooy li ko gënoon naqari ci dundam, te mu wóor ko ne dañ ko ko tuumaal. Yàlla dogal nag nee na fan yooyu muy def, léeg-léeg su jógee ca xunti ma di ñëw, bu demee ba yéeg ci kaw montagne ba janloog suuf si, mu sori ci moom, xaw montagne di nekk ci kaw, neen du damay xalaat ne dama war a jekkeek rek maanaam daanu fii ngir ma faatu far benn, ndax mbir yi daal maanaam booba soof na ko. Waaye neen bu ma demee bay waaj sànni sama bopp di daanu rek, gis Jibril ci moom taxaw sama kanam ci image boo xam ne nee na image jëmmi li muy gis moo koy soxlaal ba du bëgg, maanaam du def lu may taxaw di ko seetaan rek. Day Jibril ne day ànd ak ay leer ak melo woo xam ne wu yéemu li doon, nee na mu di ko seetaan, di ko seetaan ba nim ne mes. Neen loolu moo tee ma fan yooyu ma xaru. Ne am na bis boo xam ne sax nee na soxna Xadija moom fam ne yónnee na Màkka di ko wër, fekk boobu dafa lu yàgg ñëwut, ne mu di ko wër, di ko wër, diñ ko wër ba ñu ko doon wër yi Màkka dellusiwaat, jotuñu koo gis moom yonente bi. Fekk boobu nee na loo Jibril moomu laa gis di janloo moom di ko xool. Nee na ba ma delloo Xadija leeral ma ne ma yow de wër nañ la ba sonn, mënuñ xamuñu foo nekkoon. Nee ma xamal ko ne ko man daal yooyu ma doon gis ba léegi moo dañu ko. Di ko wan wax ko itam ne ko dama cee tiit ragal muy loo xam daal du lu baax waaye wala mbirum jinne. Soxna Xadija dara laat xelam ne ko yow Yàlla du la gàcceel mukk. Ci loolu it ñu teg ci ay fan yoo xam ne gisatu ko, maanaam malaaka mi dana ko gis ci bu demee ba nar a xaru noonu dana ko séen, waaye waxatu ko dara. Maanaam bu demee ba nar a xaru, Jibril da koy feeñu rek ci melo woowu ma waxoon, xamal ko ne ko yow yaay yónnenteb nit ñi, yaay yónnenteb xeet wi, maanaam bul xaru, bul def dara, Yàlla lu baax rek la namm ci yow, dalal xelam. Waaye nag wàccewut ci moom alxuraan fan yooyu yëpp.
Yàlla dogal ñàkk gi mu ñàkk a wàcce ci moom alxuraan, nga xam ne waxatut ak moom wax ji mu njëkkoon a wax muy saar woowee, loolu tàmbalee jaaxal yonente bi. Loolu it da nga ci dégg ne yonente bi kon tàmbali na miin mbir mi, li mu doon gisit xam tàmm naa dal xel ci ne lii du mbirum jinne, mbir mu baax la. Ñàkk gi mu ñàkk a déggaat alxuraan ji ñu ko doon wax it diir bu yàgg boo xam ne dara wàccut ci moom, loolu metti gi mu ko metti day wane ne tàmbali na maanaam xelam di dal ci maanaam yonente gi, alxuraan ji neex na ko. Moo tax bi mu demee ba jàpp ci xelam ne Yàlla kat boo muy tuut mën naa am da ko mere, moo tax wàcceetul ci wàcceetul moom ci wàcceetul alxuraan ci moom. Gis nga ci la saaru Wadduha wàcc, suñ moo xamal ne ko maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa, sa borom bañu la bàyyiwu la itam. Ci loolu itam lu gudd la, xam na damay wax rek ni yonente bi wax na itam ne ci fan yooyu mu daa jekkeek rek gisaat Jibril ci melo wa nga xam ne moom la ko Yàlla binde, ne mu toog ci ab sees fees jaww ji yépp ni ma ko waxoon ci melom woowu, waxaat ko wàcc ci moom saar yu ñuy wax yu tàmbalee su yaa ayyuhal muddathir xum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahir wa rijsa fahjur, wax ko baar yooyu ak aaya yooyu daldi dem. Foofu nag la kon yonente gi tàmbalee, mooy Yàlla yabal na ci moom malaayika mu xamal ko ne ko yow yaay yonente bi, dama laa bëgg a yónni ci nit ñi. Loolu itam gis ngeen fan yooyu mu ko jaaxale lépp ci mbirum digganteem ak boppam la, ba ni mu dale xelam ba tàmbali di miin wàccu malaayika mi ci moom ak alxuraan ji wàcc ci moom. Ci la ko nag Yàlla digal mu tàmbali di ko yigal ak di ko woote ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege. Nga xam ne am na 3 at yoo xam ni da ko doon woote ci anam goo xam ne anamu nëbb la, nga xam ne fesalu ko, waaye ñi ko gën a jege rek la ko wax, muy ak njabootam. Nga xam ne soxna Xadija xam ngeen ne moo njëkk a doon ab jullit ci jigéen ñi. Ginnaaw ba ki ñuy wax Zayd ibnu Zayd mi nga xam ne ab jaam la bu soxna Xadija moomoon te mayoon ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom it tegu ca dal di dugg ci lislaam. Zayd ibnu Xaarisata lañ ko daa wax. Ginnaaw bi Sayyidna Aliyu mi nga xam ne moom it xale bu maanaam gone la woon, waaye Abu Talib mooy baayam. Abu Talib féetale woon ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom it daa dugg ci lislaam te woon ndax mi ngi woon ci kër yonente bi moom Sayyidna Aliyu moom. Ginnaaw bi itam la Abu Bakar mi nga xam ne moo doon xaritub yonente bi, nga xam ne moom mooy ki gënoon a jege ci xarit, ci la daal tàmbali, ci la dugg ci lislaam moom it. Ñu gis ne kon mbir mi ngi tàmbali yaatu, mooy waa kër yonente bi ñoo njëkk a dugg ci lislaam. Ginnaaw bi ay xaritam mu wax leen ko, ku mel ne Abu Bakar radiyallahu anhu, moom it mu daal di tuub dugg ci lislaam. Seydina Abu Bakar itam moo ko gën a siiwal moom, ndax moom moo tàmbali ñam xamoon, ndax Seydina Abu Bakar ca këram dafa amoon jataay boo xam ne guddi gu ne daa am ay xaritam yu ko daa seet, ñu toog di waxtaan, ndax moom doon ab commerçant xam ngeen, boo xam ni waa dëkk bépp ko miinoon, mu daa jëflante ak ñëpp. Moo amoon nag ay xarit boobu yoo xam ne guddi gu ne dañ ko daa seet si. Xarit yooyee nag daa def ku ci ñëw rek mu fexe ba xamal la li yees, mooy ne kat sama xarit bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko yónni. Lim ko yónni weesuwut mooy bàyyi lépp lu bon di def lu baax, di jaamu Yàlla, te xam ne moom kenn rek la, xërëm yi wax dëgg Yàlla tegul cim xel, te it ay caaxaan la. Loolu nag ci loolu la ñu bare bari jaare Seydina Abubakar tuub. Bokk na ca Usmaan ibnu Affan, moom Seydina Abubakar moo waxtaan ak moom ba mu dugg ci lislaam, ak Zubayr ibnul Awaam, moom it Seydina Abubakar moo waxtaan ak moom ba mu dugg ci lislaam. Seydina Usmaan ibnu Affan mi ngi bokkoon ci Banu Umayya, Zubayr ibnul Awaam mi ngi bokkoon ci Banu Asad, Abdurahman ibnu Awf noonu moom it Seydina Abubakar moo wax ak moom ba mu dugg ci lislaam. Saad ibnu Abi Waqaas moo ko Abdurahman ibnu Awf ci Banu Zahrata lañ bokk.
Ñoom ñëpp Seydina Abu Bakar moo wax ak ñoom bañ dugg ci lislaam. Talxatu bnu Ubaydillahi moom it Banu Taym la bokkoon. Seydina Abu Bakar wax ak moom ba mu dugg ci lislaam. Ñooñu mën nañ ne ñooñu jiitu ci lislaam, ñoo ñuy tudde as-saabiquuna al awwaluuna, moo ñuy jëkk a dugg ci lislaam. Ñooñu it kenn ku ne di waxtaan ak say xarit, ñoom it di leen leeral mbirum Seydina Muhammad. Ñoom it ñuy tàmbali dugg. Bokk na ñi jëkk a dugg mooy ki ñuy wax Bilaal ibn Abi Rabaax. Bilaal ibn Rabaax nekkoon koo xam ni jaam la woon bu nekkoon ca dëkk ba. Xam ngeen ne jaam, ni ma koy wax lu bari bari, ak tooñ la woon bu njëkk, mooy dañ daa romb nit rek fodon ko jàpp jaay, wala ñu xeex gañe la, ñi néew doole ñu jàpp leen, maanaam def leen ni jaam. Noonu lañ daa jaare defi jaam daanaka. Bilaal nag moom it daa bokk ñi nga xam ne dañu ko doon jaay ba mu agsi Makka ñu jaay ko fa. Moom nag bokk na ci ñi njëkk a dugg ci lislaam bi mu déggee mbirum lislaam. Abu Ubaydata Amir ibnu al-Jarrah moom it noonu, ak Abu Salamata, ak al Arqam ibnu Abil Arqam, ak Usmaan ibnu Mas'un, ak Qudaamata mbokkam, ak Abdullahi Ubaydullahi ibnu al-Xaaris, ak Saïd ibnu Zayd al-Adawi, ak soxnaam si nga xam ne moo doon mbokkum Umar ibnul Xataab, ñu di ko wax Fatima bintul Xataab, ak Xabaab ibnul Arat, Abdullah ibnu Mas'ud, ak ñeneen ñu bare bare bari. Mooy ñoom ñooy ñi njëkk a dugg ci lislaam. Ci woote nëbb googu it ci lañ duggee rek, mooy yonent bi ku mu xam da lay leeral mbiram, kooka itam bu duggee di def ku mu xamaat wala leeral la mbiram. Bi nga xamee ne dugg nañ ci lislaam it, woo maanaam booba jaamu Yàlla gi ñu daa def doonutoon lu bari. Yonente bi alayhi salaatu salaam bi ko Jibril, maanaam yoon yi njëkk ba mu njëkkee wàcc ci moom, yoon yi njëkk rek ca la ko jàngal ne ñuy jàppe, moom mu jàngalaat ko jullit ñi. Dañ daa def it bu suba ñu julli ñaar rakka balaa jant bee fenk, bu ngoon itam wetu takkusaan balaa jant bee soo ñu julli ñaar rakka. Noonu loolu rek moo doon julli. Julli googu it am na ñu ne farata la woon booba, am na ñu ne nekkutoon farata, agutoon ci nekk farata, mooy booba dañ ko daa def. Teewul nag ñu daa def ay tudd Yàlla lu bare bari, ak it di maanaam nekk ci service yonente bi alayhi salaatu salaam. Maanaam loolu fi ne mënoon nañoo taxaw foofu, lu am solo la, mooy lislaam fi ne daanaka 10 at yu njëkk yi gis nga julli farata la guñ ko booba. Boobu ku dugg ci lislaam daanaka li ngay jaayante ak yonente bi mooy doo sàcc, doo njaalo, doo maanaam yàqu bokk, ak it doo def lenn lu ñaaw ci jëf yi ñaaw yi ñu daa def ci askan wi. Ba noppi da nga ci boole bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam te jekk ci dee ngir moom, maanaam fu lu mu la def loo nga def ko. Maanaam yonente bi da leen daa wax ne da ngeen di jaayante ak maanaam ala sami wa taa, mooy topp ndigal bàyyi tere. Loolu rek mooy jaayante gi bu njëkk. Bo moo tax liñ daa def ci jaamu Yàlla taxut mu nekk ay farata yu bari noonu, ndax xam ngeen ne koor yeex nañ ko farataal, julli itam ci fukkeelu at ma ci lañ ko farataal, mooy ba yonente ba ga demee ca rañaan ga. Njëkk loolu nag ni ma ko waxee rek lañ daa jullee, mooy suba gi da ngay julli ñaar rakka, ngoon nga julli ñaar rakka. Ci loolu nag la seen mbir ñoom jullit ñi tàmbali nag tasaaroo, waa dëkk bi di ko dégg. Te xam ngeen ne waa dëkk bi, bu leen fàtt ni Màkka moom la dëkk yi ko yi mu dendaloon yëpp toppoon ci moom, maanaam dëkk yi dendaloon moom yëpp Màkka ñooy seen kilifa, ñooy seeni sëriñ ci waxin wi gën a leer ci léegi si. Maanaam booba Màkka fa la Kaaba ga ne, njiit ya fa ne ñoo jiite arab yëpp. Li tax ñu jiite leen mooy dañ leen a jiite ci wàllu diine, mooy fa la Kaaba ga ne. Kaaba gi xam nga Seydina Ibrahima moo ko tabaxoon. Dañoo dem ba mu yàgg nag ñu soppi ko, soppi diine ja. Diine Seydina Ibrahima fi ne am na sax ay benn benn yu fa desoon gëm ko, waaye dañoo dem ba mu yàgg ñu soppi diine ja, dugal ci jaamu xërëm, soppi ko dugal ci yeneeni mbir yoo xam ne bokkut ak diine ja, ba diine ja yàqu, mujj bokkaale Yàlla rek nekk fa. Loolu nag teewut nag li muy ñàkk-ñàkk solo diine jooju, teewul ci la waa Màkka jaare woon not arab yépp nekk seeni kilifa. Moo tax yonent bi woote ci biir Màkka indi fa jeneen diine ji yees, loolu lu rëy rëy la, lu jafe la itam ngir mu am ci ndam li nga xam ne moom la ñuy sàkku. Moo tax waa Màkka booba yëguñu woon, maanaam ñi ngi ko doon tàmbalee di ko yëg.
Taxutoon it ñu bàyyi ko xel di ko jéem a du moyu, waaye mbir mi di tasaaroo ndànk-ndànk, daanaka kër gu ne benn jaam ya dugg si ci lislaam wala kenn ca waa kër ga ñëw dugg ci. Bi loolu tàmm amee nag, ñoom it ñu tàmbali di yittewoo mbirum Seydina Muhammad, di xalaat nan la ñuy def ba taxaw ci kanamam. Tasanteeg bi 3 at matee ci loolu, diggante bii ma wax ni bi ci 3 at amee ci matee, ci la ko sun borom, ci la sun borom tabaaraka wa taala digal Seydina Muhammad ne ko nag léegi wool say mbokk yépp nga wax, nga leeral leen mbirum lislaam. Xam nga yonente bi maanaam diir bi mu nekkee Màkka 13 at la. 3 at yu njëkk yi wax naa ne da ko doon woote ndànk ci diggante boppam ak waa këram. Ba 3 at yooyu weesoo ca la ko Yàlla digal mu tàmbalee woo waa Màkk. Bi nee ba am 10 at nag ci la ko Yàlla digal mu tàmbali ko tasaare ci li weesu Màkk, nga xam ne boo génnee Màkk dëkk ya ca ne. Ci la dem Taayif ak dëkk ya dend ak Màkk. Ci ñeenteelu at bi kon ci la ko Yàlla wax ne ko wa andir ashirataka al aqrabina, mooy say mbokk na nga leen xupp te leeral leen mbirum lislaam, te itam mbir mi bul ko xumtooti, fasda bi ma tuumar, maanaam waxal ca kaw li ma la yónni, bul ko nëbbati. Ci loolu la yonente bi lam njëkk a def mooy daa dajale mboolem ñi ko gën a jekk ci ñi ko gën a jege ci ak bokk, te mooy Banul Muttalib ak banu abdi ak Banul Muttalib Ibnu Abdul Manaf. Ñoom la njëkk a dajale, woo leen këram, ni daam lu ma bëgg a waxtaan ak ñoom. Ba ñëwee wax na ne mat na 45. Waaye keroog yonte bi jot a wax benn baat. Bi ñëpp toogee, bàyyam mu ndaw bi ñuy wax Abu Lahab moo ne ko: ah, dajale nga nu de, léegi nag waxal. Fekk moom yëg na mbirum Seydina Muhammad ak li xew moom. Ne ko waxal, xam naa itam nuroo wax lenn lu may génnu xeet rek. Takallam wa daxi subaata waalam annahu laysa li qawmika bil arabi qaatibatan taaqa. Noonu la ko wax, wax ju gudd mooy ci gàttal fi mu ne daal naroo def lu may génnu xeet, bàyyi li sa bàyyeeg maam yi nekkoon di woote leneen. Waaye xamal ne nun ñii say bokk day att nun mënunoo dékku arab yi. Arab yi xam nga buñ maasee bëgg noo xeex, mënunoo dékku, mënu leen dékku, mënunoo leen a dékku. Te it man maay sa baay bu ndaw, maa la war a gën a mën a wax dëgg. Bu ma jëpp ci sa loxo wax la dëgg, keneen du la ko wax fii. Ne ko itam su fekkee ne bàyyi nga lii ngay woote, yii nga def sa xel daal, da nga ko war a bàyyi te dellusiwaat ci li nekk. Loolu boo ko defee di nga noppal sa bopp, noppal nu. Soo ko deful nag di nga indil sa bopp coona, indil ko mboolem ñi nga bokkal. Te itam lu mën a xew nun duñ ànd yow, nun la seen bàyyee nekkoon ca loolu la ñuy woy. Bi mu waxee ba àggal Seydina Muhammad ne ci Yàlla nga xam ne jot a wax ci jotaay boobu, nit ñi daal di jóg dem. Ginnaaw ba nag la leen woowaat nag, fekk ginnaaw Yàlla ko digal mu wax ak ci bokkam, wa anzir ashirataka al aqrabina, la woote waat ba ñi ko jege ci bokk ñëpp daje. Bañ daje moom daa daal di jëkk a wax moom yonente bi, wax ne alhamdulillahi ahmaduhu wa astainuhu wa uminu bihi wa atawakkalu alayhi wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah. Daal cee teg ne inna raida la yukadibu ahlahu, la yakdibu ahlahu bokk. Maanaam daa sant Yàlla jul, maanaam mi nga xam daa wax ne maa ngi sant Yàlla, di ko dimbali ko, di ko gëm, di wakkirlu ci moom, di seere ne moom rekk mooy Yàlla, ku may moom doo Yàlla. Daal ci teg ne kat ay nit buñ la wóoloo ba yónni la, boo ñëwee la nga fa jëlee war nga leen ko wax. Moo tax maa ngi leen di xamal ne benn Yàlla am, man it la Yàlla yónni ci yéen ak nit ñépp. Te giñ naa ci Yàlla ni ni ngeen di nelawe nii noonu ngeen di dee. Te ku ci dee te gëmoo lii ma indi, di nga dugg ci sawara, te foofu ngay sax te doo fa génn ba abadan. Koo xam ne nag topp nga ma, àjjana boo faatoo rek àjjana ngay daal dem, nga nekk ci xéwal yoo xam ni dana kawe sa njort ci wàll yépp. Bi mu àggalee ba tey, Abu Talib mi nga xam ne moo doon baay bu ndaw moo njëkk a jël kàddu, daan ne ko yow day Jàppalante yow rek mooy li nu dàqal ci àdduna. Man de jàppalante yow, dimbalante yow, amul lu ma gën a neex ci loolu. Te it sag laabire moom laa gën a nangu ci laabire ñëpp, ndax xam naa la. Te itam loo wax rek gëm naa ko, ndax mosoo wax lu amut, mosuma la cee xam. Ñii nag ñooy say mbokk, ñi ngi nii daje fii tey. Man dey kenn du ma jiitu ci li ngay woote, waaye nag leen na am mooy li sama baay nekkoon ak sama maam, wax dëgg Yàlla mënuma ko bàyyi, waaye xam naa ne li ngay wax lépp dëgg la. Moo tax nag, moo tax mën ngaa dox, mën nga cee wëy woote lu la neex, mën nga koo def. Insha Allahu du ma nangu kenn di nga am dal ci sa kaw, dinaa la aar. Ba mu waxee loolu, Abu Lahab daal di mel ne mooy moom daal di jël kàddu, daal ne ko lii ngay wax du wax, duy wax. Fekk ba moo doon góor gi, mu ne ko kilifa gi, lii ngay wax duy wax. Kii da ngaa war a jàpp ci loxo bi, maanaam ñu delloosi ko ci suñu diine baay ji, bu ko nanguut ñu faat ko wala ñu jëflante ak moom, waaye lii ngay wax duy wax, naan nañ ko aar. Sayidna Abu Talib teg ca ne ko wallahi la namnauna la namnauhu ma baqina, maanaam giñ naa ci Yàlla ni loolu moom du ma ko def, dama fas yéene di ko aar, du ma nangu kenn laal ko. Foofu la jotaay boobu jeexee. Seydina Muhammad bi mu yigée ne Abu Talib jekk na ci aar ko, ci la nag gën a am ak dëgër ci woote. Fan yee ca topp rek daa ñëw ci Safa, maanaam daa ñëw fekk waxtu bi nga xam ne ci la waa dëkk bépp daje ci penc mi, mu dem yëg ca doj wa ca Safa, ñu wax Safa. Safa aw doj la wu tiim Màkk. Màkk xam nga aw xur la, doj wa ko tiim nag ci la taxaw nag. Ba mu taxawee leneen la da leen a woo ñoom waa dëkk bi ak kër yi fi ne, famille yi fi ne, mun leen yaa bani Fihr, yaa bani Uday, noonu leen toppee kër ak kër waa dëkk bépp ba ñëpp daje. Wax na ne keroog ñi nga xam ne mënuñoo génn ngir ak feebar wala yooyu sax dañoo yebal seeni xale, ndax mësuñoo gis Seydina Muhammad woote, te xam nañ ne bu wootee rek am na lu ko tax di wax, ndax ñëpp xam nañ ak wéram. Bi ñëpp dajee mu ne leen waaw yéen, su ma leen waxoon ni leen ay fasa ngi fii, mbooloo mu bari war leen, ñu leen di song si, ndax dangeen ko gëm? Ñu ne ko waaw yow de boo nu ko waxee nu gëm ko, ndax mësunoo xam ci yow wax lu amut, loo ma sa wax rek dëgg la. Mu ne leen nag maa ngi leen di xupp, di leen xamal bu wér ne Yàlla ci boppam moo ma yónni ci yéen. Képp koo xam ne gëmoo lii may woote, soo demee dana la mbugal mbugal mu metti moo xam ni maanaam nit mësta gis wala mu xelam dem daj mbugal mu mel noonu ci metti. Ba mu waxee ba àggal, wax nañ sax da caa teg ni da caa teg woo ay bokkam yi ko gën a jege. Soxna Fatima la jiital, ne ko yow Fatima ak wa ay maanaam mbokk yi gën a jege ci famille, wax leen lim leen kenn ku ne yaa maasara bani Kaab, ñoom ñëpp benn par benn bañ àggal, mu ne leen kat xettali leen seen bopp, ñëw leen ngeen gëm Yàlla te xam ne moom rek moo Yàlla, xërëm yi ay caaxaan la, du Yàlla, te topp ma ci diine ji may woote, su ngeen ko defee di ngeen mucc tey, di ngeen mucc ëllëg. Ba mu waxee ba àggal, wax na ne Abu Lahab it moo njëkk a jël kàddu ne ko yow daal tabban laka saairal yawm, yow daal tuskare ñeel na la, wax ji rek nga ali hada jamaatana, lii rek tax nga dajale nu fii, yow magi jëm nga woonu dina wax waxi kasaaw kasaaw ji, yow daal tuskare ñeel na la rek, Yàlla na nga alku. Bu ko defee mbooloo mi daal tasaaroo. Ci la Yàlla wàcce maanaam saaru, maanaam suratu tabbat yada abi lahabin, ci la ko Yàlla daal di wàcce tabbat yada abi lahabin wa tabb, maanaam Yàlla wax ne moom moo tuskare, moom Abu Lahab moom moo tuskare moom. Ma axna anhu maaluhu wa ma kasab, alalam ji mu yor du ko jariñ dara, sayasla naaran daata lahab, amul sikk ne faw mu dugg sawara moom Abu Lahab. Wa mraatuhu, mook soxnaam da, wa mraatu xammaalatul xatab fii jiidiha xablu min masad, masan soxnaam si nga xam ne yenn katu mat rek la. Xam nga Abu Lahab mook Seydina Muhammad dañoo dend kër, loolu dinaa ci ñëw insha Allah ci kanam. Moom mooy ki gën a sonal Seydina Muhammad fi ne, ndax benn da doon bàyyam bu ndaw, mook bàyyi ma bokk bàyyi. Ñaareel ba itam dañoo dend ay kër fi ne, dañ daa mboolem lu mbalit mu taq ci seen kër Wala buñ reyam xar, mbàq geeg yooyu, butit yu yooyu nga xam dafa xasaw, dañ ko la jël yëpp ñëw di ko jalal ci kër Seydina Muhammad. Bu ko dee Seydina Muhammad da koy jël dajale ko, ñëw ba jege leen ca kër ga, ñëw ba ci mbedd mi mu tuur ko fa, daal ne xam ngeen ne lii de du dëkk gu rafet, lii de du ak dëkkandoo gu rafet, daal delluwaat këram. Wax ne laa nañ ko defal sax ci ñam wi mu togg, ñam wi ñu togg daan njëkkee ki fexe ba jël ci ay waasin yooyu ñuy wax, yooyu nga xam ne mooy yàq xeeti butit yeeg yu yàq yooyu ngir rek dënge ko. Daanañ jëli dëkk, soxnaam soosu moo gën a doy waar ci ñëpp, moom danaa jël ay dëkk ci guddi gi ñëw lalal ko ci buntu kër gi, nga xam ne bëgg bu génnee di julli ji fajar gi rek maanaam mu gaañ ko. Moo tax nag alxuraan bi mu wàccee daal leen boole moom Abu Lahab ak soxnaam yépp ne ñoom nit sawar lañ. Yàlla def yàlla foofu it lu yéemu ngi ci, mooy Abu Lahab dënge gi mu doon dënge Seydina Muhammad mënoon na caa boole far tuub, te boo alxuraan day dañ, maanaam waxi alxuraan li mu wax ne faw ñoom nit sees la naaran, boo loolu day dañ. Waaye loolu wane na maanaam mu'jiza la, kiimaan la ci kiimaani alxuraan ak yéemu gi mu yéemu. Ci loolu itam la yonte bi daal di wéy nag tàmbali di wax li ko yàlla yónni te ragalatu ci dara, di leen leeral mbirum xërëm yi ak ñàkk gi ñàkk solo, ak it topp di jaamu ay xërëm ni mu nekkee ak dellu ginnaaw ak ni mu nekkee loo xam ni dëpp wut a xel. Loolu lépp mu leen koy leeral, aay yi wàcc ba benn bis nag Quraysh mujj mënatuñoo muñ li yonent bi wax ci seen xërëm yi, ndax mi ngi leen di xamal ne yéen ak seeni baay li ngeen doon jaamu lépp maanaam dara baaxu ci, te it ñàkkum xel rek moo leen ko teg. Mujj nag ñu tàmbali def ay délégation di ñëw ci baayam bu ndaw Abu Talib di waxtaan ak moom ngir mu maanaam mu wax ci wala mu dox digganteem wala mu bàyyi leen ñoom ñu jëflante ak moom. Jotaay ba ci jëkk nga xam ne Ibnu Ishaq nettali na ko, mooy dafa wax ne mbooloo ci kilifay Quraysh ñoo ñëw ci Abu Talib ne ko kat yow Abu Talib, sa mbokk, sa doomi mbokk mi xam nga mi ngi xas sunu xërëm yi, mi ngi sikkal sunu diine ji, mboolem sunu maam yeeg yépp it wax na ne ñëpp dañoo ñàkkoon xel, moo tax ñu doon jaamu xërëm yi. Loolu nag mënatuñ koo muñ. Benn yow nga jëflanteeg moom wala nga bàyyi nun nu jëflanteeg moom. Ci loolu Abu Talib fexe ba ne leen incha allah loolu danaa ci doxi jéego, fexe ba dëpp leen ne leen dinaa ci am lu ma dinaa ci dox. Ca la waxtaan ak Seydina Muhammad. Seydina Muhammad xamal ko ne ko lii may woote daal jant bi ci woon bu ngeen ko indoon teg ko sama benn loxo, indi weer wi teg ko sama loxo bi ci des, du tax ma bàyyi ko, ndax lii yàllaa ma ko yónni te mooy dëgg, dara mënta tax ma génn ci wala ma bàyyi ko. Moo tax nag bu la neexee nga ànd ak man ci lii, bu la neexee it nga ànd ak say bokk, waaye lii moom du ma ko bàyyi. Abu Talib ne ko incha allah moom du ma ànd ak mukk kenn di la contre la, damay lay jàppale di la aar ba fu mujj ma xam. Ci loolu it la Quraysh tàmbali di defi pexe. Pexe yi mooy bokk na ci dañuy fexe ba kenn du dajeeg Seydina Muhammad. Ah, loolu lañ njëkke, mooy fexe ba dëddale nit ñi ak Seydina Muhammad. Ndax booba jamono yii wax naa ne koor la, koor la, maanaam jamono yii nii boo fekk na aj gi di jub si, te xam nañ ne aj, xam nga boobu fu ne la nit ñi daa jóge di ñëw Makka, te buñ ñëwee Seydina Muhammad mën naa waxtaan ak ñoom ci lislaam, te mën nañ faa doxe bàyyi diine ji ñu nekkoon ñoom ñëw ci lislaam. Moo tax nag ñu ne léegi nañ def pexe, mooy nañ fexe ba xalaat nan lañuy koy dëdd rek nit ñi. Ñu dem waxtaan ceeg ki ñuy wax Walid ibnul Mughira. Walid ibnul Mughira da doon koo xam ni ku ñu wormaal la ci seen biir, amoon daraja ci ñoom. Bi ñëwee nag ne ko léegi dañoo bëgg daal nu waxtaan ci lan la ñuy def, lan la ñuy wax, siiwal ko, ñu bokk ko ñëpp. Ndax bu kii dee wax ci lii Seydina Muhammad, kee di ci wax leneen, bu yàggee dañuy wax ne kat yéen seen wax yi bokkut, bu kii ne dof la, kii ne ab waykat la, wax ji du bokk. Léegi dañoo bëgg a bokk benn baat boo xam ne ñun ñëpp moom la ñu maase di ko siiwal ci moom.
Nga xam ne dana tax nit ñi maanaam bàyyi ko. Biñ ñëwee ñu ne léegi nan xalaat, am ñu ne léegi nan wax ne moom ab bu xaaba la, ab njabarkat la. Walid ibnul Mughira ne leen loolu moom bu ngeen ko waxee du dox, ndax bu xaaba xam ngeen ne day yor ay pertaaw ak yëf, yor as ruqam di wax ak i jinne, te xam nga loolu si Muhammad defut noonu. Ñu ne léegi kon nan wax ne dafa dof, mooy leen dofit xam ngeen defu ko, ndax dof day yenn sagaram, kii nag li mu wax du waxi dof moom. Ñu ne léegi kon nan ne ab waykat la, mooy leen waykat yi bu ngeen ko waxee du sotti, ndax way arab yépp xam ay way, te lii muy wax duy way, alxuraan duy way. Ñu ne waaw, kon lu ñu wax? Ñu ne nan ne ab njabarkat la, am day njabare rek. Moo leen lool it ba tey njabarkat yi xam nga dañuy fasaka fecceeka ak di tifleeka ñaan, te xam nga yooyu moom it defu ko, moom day wax ak nit ñi rek. Ñu ne ko léegi nag yow Walidul Mughira, may nañ la, bàyyi nañ la nga xalaatal ñu léegi lu ñu war a wax balaa ajjee ñëw, ñu mën ko nga xam ne boo dañuy def bunti dëkk bépp dañ fa teg ay nit, ku ñëw ñu teel laa xamal ne la ca dëkk ba kat nit a nga fa koo xam ne nangam la mel. Walidul Mughira xalaat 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 amut lu mu mën a wax. Wax na ne sax dafa dem diglu Seydina Muhammad ak guddi. Xam ñoom dañ daa def guddi dañuy ñëw ci kër Seydina Muhammad di diglu alxuraan. Loolu sax ñoom kilifa yi gën a mag ñoo ko daa def ndax neexiitu alxuraan. Walid bañ mujjee daje da leen wax ne man kat diglu naa ko li muy wax, xam naa ne day wax ju ko gën a neex amut moom, te itam li ci ne ci ay njariñ ak ay xeeti maanaam xibaar yoo xam ne yépp a wér, kenn xamu nu mu toll. Leen daal laa gis ne bu ngeen ko dee wax man naa am moom nit ñi mën koo dégg, mooy dañuy wax ne ab njabarkat la, ndax wax ji muy wax da ciy jaare teqale doom ak baay, da ciy jaare itam teqale maanaam nit ak soxnaam. Loolu daal bu ngeen ko waxee moom dañ ko dégg. Ci loolu ñu daal di ànd ci loolu. Léegi def nag ba aj ga ñëwee ñuy def maanaam fu ne ci buntu dëkk bi rek kenn taxaw fa, kuy dugg ci dëkk bi ñu kar la, leeral la ne la kat biir dëkk bi am na ku fa ne ku ñuy wax Muhammad, ab njabarkat la nag, dañoo ko bëgg a teel a wax ndax moom sooy àgg dana la kar, dana wax ak yow, waaye nga moytu ko ndax lam lay wax boo ko toppee da nga teqali ko say bokk. Noonu lañ ko doon siiwale. Walid ibn Mughira moomu nag gis nga alxuraan leeral na xalaatam yooyu ak noonu mu doon xalaateek ak ni mu ci doon doxal lépp, alxuraan leeral na wax ne innahu fakkara wa qadara fa qutila kayfa qadara summa qutila kayfa qadara summa nadara summa abasa wa basara summa adbara wastakbara fa qaala in hada illa sixrun yuthar in hada illa qawlul basar. Masal ni mu doon xalaateeg dem baag dikk ba lépp alxuraan da ko misaal, maanaam xalaat xalaat amul lenn lu mën a wax mujj ci ne ak njabar rek la. Ci loolu kon noonu lañ doon def ngir fexe ba dëddale nit ñi ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yëmun woon ci loolu it, dañ caa boole woon di reetaan jullit ñi ak leen kànget. Léeg-léeg Seydina Muhammad romb leen ñu wax ko wax ju ñaaw, yooyu yëpp alxuraan nettali na ko. Daanañ ko tuddee ab dof, daanañ ko tuddee ab waykat, ab njabarkat, yooyu ma wax yëpp lu ci ne tudde nañ ko ko, lu ci ne itam alxuraan nettali na ko. Dañ ci daa boole itam lim daa jàngale moom Seydina Muhammad, ñu di ko tudde asatirul awwalin, wane ne li muy wax lépp ay waxi wax la joo xam ne daal caaxaane mag ñu njëkk ña, nga xam ne da ko dégg rek ci maam yi te dara wéru ci, dara lu ci sax amul. Maanaam noonu lañ doon yàqee li Seydina Muhammad di wax, noonu lañ ko toppe woon. Yemuñ ci loolu it, dañoo tàmbaloon di xoqatal jullit yi Ak di leen teg ay coona, tàmbale ko Seydina Muhammad ak mboolem ñi tuuboon ñëpp. Mel na ne waxtu yi mel na ne mi ngi sori. Xam naa man maa yem foofu ba rek, maa ngi ci jégaluwaat ci ni ma ko kii ni boo léegi ma tàmbale foofu, mooy coono yi nga xam ne moom lañ doon teg ak ni nga xam noonu lañ ko muñee ak fañ ca mujj, insha Allah. Yàlla na Yàlla defal tawfeex nu mën a am jàppandik wéyale ko nii, insha Allah, ba keroog bis ba. Jataay itam niñ ko waxoon rek, dañ ko def ngir maanaam màggale ko weer wi nga xam ne sëñ bi ci boppam da ko fonkoon, daa ci soññee itam. Xasida gi ñu doon jàng léegi muy jës bu boo xoolee sëñ bi wax na ci yu bare bari ci ku ko màggal li nga ci am, moom bisu gàmmo. Sëñ bi wax ne: fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Masalan loolu rek jar na di ko dundal moom gàmm gi, te wax ne képp koo xam ni màggal nga ko, deesu la xisaab ëllëg. Dem am na bu ma ci waxoon, tey ji wax naa ci bis mën nañ ci wax ci li sëñ bi wax ci gàmmo, waaye tey mënees naa jël boobu, mooy koo xam ni dundal nga bis bi yonente bi gane àdduna, deesu la xisaab ëllëg, falaa yuxaasabu xadan. Loolu nag dara gënu ko rëy, ndax xisaab mooy li nga fi def la ñuy jël benn par benn di ko calculer, di xool lu baax li ak lu bon li. Li baax bu ëppee ñu yóbbu, maanaam nga dem àjjana, li bon li bu ëppee nga dem sawar. Fekkee nag dundal ko àgg na ci ëllëg, calcul boobu bépp duñ ko def say mbir, nga xam ne dañuy jàllale lépp, jëlale lépp, jéggal la ko. Loolu moom rek doy na di ko màggal. Yal na Yàlla defal tawfeex nu bokk ci ñi ko màggal ni ko sëñ ba bëggee, muy ta'zimuhu bi sunnati, ci daraja Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. يقول لي ما لا يكون لبسر مولد أفضل البراء من بسر.